Di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax ci safoo bi ak kóolute bi saa su ne di ànd ak mbégte ak bànneex jano yéen seen chaîne leader yëngal jamono, informé, juste et vrai, di Dakar Live, janook Moussa Wade mi nekk ci jàppandal gi tax ba àdduna wërngal këpp. Mbokk yi ngeen ñuy seetaan, ñu indil leen actualité du jour nag, lu ci daal di ruus ci diwaanu Sénégal. Dooree koog la nga xamante ne rek moom moo jëm ci mbirum Macky Sall mi nga xamante ne moom nag ñëwam précoce ci kujjel politique ci Sénégal, gannaaw rek yàggul dara 7 weer, gannaaw 7 weer yoo xamante ne nag ñëw na ko ci biir arène politique bi. Moom mi nga xamante ne nag tête de liste coalition Takku Wallu, ancien chef d'État bu Sénégal mi nga xamante ne nag la muy xëccoo jamono gi moo jëm ci wàllu poste député ci diwaanu Sénégal. Tax na ci noone Cheikh Omar Sy, ancien parlementaire la ak membre bu coalition Jàmm ak Njëriñ, moom nag àdduna ci mbir moomule, ndax moom rek nee na la mu gis rek ñëwub Macky Sall bi dafa teel lool, ndax 7 weer rek mu di 7 mois yoo xamante ne mu ngi ko jógee ci bopp réew mu Sénégal. Tax na nag ci noonee bu doonoon sagom Macky Sall du teel a ñëw nii, ndax nag loolee nag ñëw boo xamante ne nag moo di ñëw bu amul njëriñ, ndax nag li nga xamante ne rek moo jëm ci wàllu woobule. Cheikh Omar Sy nag daal di wax na mu ko gisee, maanaam du gët yu baax la gisee ñëw Macky Sall ci diwaanu arène politique bi, rawatina na xëccante Ousmane Sonko di Elimane jëwriñ ci li nga xamante ne moo di élection ñeel législative 2024, 17 ci weeru novembre. Ñu daal di waxtaanee ak la nga xamante ne moo ñeel avocat maître Antoine Mbengue mi nga xamante ne moom lu jëm ci coalition Takku Wallu Sénégal nag daal dinay déposé ab réclamation boo xamante ne ca Conseil constitutionnel jagleel ko. Nee nañu Ousmane Sonko, candidat de liste mi nga xamante ne moom la ñu investir ci liste nationale coalition Pastef ñeel élection législative yi nga xamante ni 17 ci weeru novembre 2024 lañ koy bëgg di amal. Tax na nag nee nañu ab requête boo xamante ne ñu ngi ko bàyyi ca Conseil constitutionnel nga xamante ne ci arrêté nag 02 47 85 ñeel 7 fan ci weeru octobre niki démb 2024, nga xamante ne day wone déclaration candidature yi nga xamante ne moo ñeel élection législative yoo xamante ni 17 ci weeru novembre 2024 nag ñoom dañu daal di teg li nga xamante ni nag moo di ab réclamation so Conseil constitutionnel. Waxtaaneek mbirum ancien premier ministre Amadou Ba mi nga xamante ne moom it porté nañ ko tête de liste ci coalition, ci liste yi nga xamante ne moo ñeel nag coalition Jàmm ak Njariñ ci élection législative yi nga xamante ne dañ ko amal. Tax na nag ci noone gis nañ ci teewaay Cheikh Omar Anne, ñetteel bi di ki nga xamante ne moo di Mbaye Dione, juróomeel bi Zahra Iyane Thiam ak juróom-benneel Ami Ndiaye Ñibbi ak juróom-ñetteel ba di Cheikh Bara Dolly, huitième position Yaya Diallo, Parti socialiste, neuvième position Diop Sy, 11e Cheikh Omar Sy, 13e Victorine Ndeye ak 14e Madiambal Diagne nekk 15e. Tax na nag jaraaf bu Ndakaaru di Barthélémy Toye Dias, moom mi nga xamante ne tamit moo jiite liste coalition Sàmm Sa Kàddu ñeel élection législative 2024 yoo xamante ne 17 ci weeru novembre. Tax na ci liste proportionnelle yi gis nañ ci Anta Babacar Ngom moo arc nekk deuxième position, Cheikh Tidiane Youm bu PUR ak ex candidat présidentiel Déthié Fall. Gis nañ ci tamit ex député Pape Djibril Fall ak leader mouvement Agir Thierno Bocoum nga xamante ne neuvième position la, juróom-ñeenteel position Bougane Gueye Dany, leader mouvement Gëm Sa Bopp, nekk ci 11eel place ci liste nationale coalition Sàmm Sa Kàddu. Jeexalee ko ak actualité du jour bañ leen indil ak mbirum Aïcha Camara mi nga xamante ne nee nañu génn na, recouvert na la liberté gannaaw nag bañ ko jàppee woon ca Maroc, gannaaw xëccoo bu ma amante woon ak ancien président bu Sénégal di Macky Sall. Ndax nag moom nag am na assistance juridique bi nga xamante ni jëwriñ bu dénk wàllum intégration africaine ak affaires étrangères du Sénégal moo ko ci daal di dimbali. Bu ñu sukkandikoo ci bataaxal ba mu jagleel ambassade du Sénégal ca Rabat foofu ca Maroc, ab xëccantoog ba mu amal ak njiital réew ma woon Macky Sall nag, ndax soxna seesu di Aïcha Camara moom nag bokkoon ak Macky Sall roplaan moo di vol, gannaaw rek la mu wax Macky Sall nekkee moom moo tax ba ay Sénégalais faatu Bu mu toogee woon yor bopp réew mu Sénégal, tax na nag xëccante daal di am seen diggante ba moom ñu daal di koy jàpp. Tax na nag ci loole rek mbir mi ba mu xewee, bañ ko yëgalee jëwriñ bu ñu dënk wàllum intégration africaine ak affaires étrangères bu Sénégal, daal di joxle ay ndiglay ca ambassadeur bu Sénégal ca Maroc, Rabat. Foofu yor wàllu charge consulat général bu Sénégal ca Casablanca, mu indi ab assistance juridique daal di koy jagleel kookee di Aïcha Camara. Foofu nag mbokk yi la ñu daal di jeexalee lañ leen indiloon ci xabaar yu gën a fës ci diwaanu bopp Sénégal. Jaajëfal bu baax a baax Moussa Wade mi faroog woon ak man ci wàllu digitalisation bi ak ci jàppandal ga tax ba lépp yemb. Jaajëfal leen bu baax a baax, cant gërëm ñeel na leen. Jàmm ak jàmm.